Wax ba dee bu dekkee ba ko.
Ah.
Daa ma ne lu mag di wax ba dee bu dekkee ba ko.
Waaw, loolu par la kii Cheikh Ahmed la. Juddu ci xam-xam, màgg ci xam-xam, namp ko ba di ko gàll, suy dox sa xam-xamay dox.
Mais sa guddi gu njëkk Rebeuss, noo ko dundee?
Neexut ma woon nag, parce que man dama bëgg di tëdd ci lalu 2 millions, di béréngu, di felaale. Xam nga, su ma nelawee ba sonn jóg di sant Yàlla, mais dem foo xam ne yaag ay góor a koy bokk pour la première fois suma àdduna, ba may lël la ma daloon. Xeeti góor laa bëggoon Médoune Fadel, bëgguma xeetu góor franchement. 3 weer yu manqué dafa ëpp.
Noo ko dundee?
Man su ma Rebeuss moom, sant Yàlla laa ko dundee, parce que nekkul ne dama def crime yi nit ñi di def bañ a dem kaso, defuma ko. Man ci xam-xam laa wax, problème de interprétation la rek. Sénégalais yi, ñenn ci ñoom comprendre ma, d'accord ak man, ñenn ci ñoom bañ. Justice bi, ginnaaw bi ñu ma dóoree, agressé ma, mu bàyyi ñooñu ba tey at mu ngi leen di seet. Même justice moo wax ne dama heurté, jàpp ma, tëj ma. Maa ngi gërëm justice boobu noonu.
Ndax di nga waxaat li nga waxoon?
Man dinaa wax lu raw loolu ci xam-xam, ndax xam-xam laa gëm.
Waxuma xam-xam te li nga waxoon ba dem Rebeuss, ndax da nga ko waxaat?
Non, xam-xam laa waxoon man. Xam nga dafa des yow noo ko déggee, mais man xam-xam laa wax. Xam-xam ba ma waxoon dana wax lu ko raw. Question bi mooy da ngay laaj ñi ma yóbbu woon Rebeuss, su ma waxaatee lu ñu déggut, dañuy am dal ak tey ñu waxtaan ci xam-xam, wala den may jëlee ci lislaam yóbbul ma procureur. Loolu mooy question bi.
Wàllu séddale gi nag?
Séddale kàppo dama leen ko doon proposé, suggestion la, bëggu leen, retiré naa propos yi.
Mel ne lu mag di wax ba dee bu dekkee ba ko.
Kooku moom la, mais Cheikh Ahmed du nopp.
Mais comment Rebeuss?
Rebeuss moom, man garde yu baax laa fa gis, garde yu jullite yu am jom. May ñaan sénégalais ñu bàyyi xel garde pénitentiaire. Li ñuy wax demeewul noonu, li ñu waxul looloo am.
Bari na ñu génnee Rebeuss ne Rebeuss fii bi daa métti.
Seen affaire la. Man yàpp laa doon lekk ak firi, ndax damaa gëm liggéey. Ba ma fa tëddee ba ni may génn, suma liggéey moo ma doon teral. Musuma lekk jagaa, xaw ma lu mu saf.
Ban nga nekkoon?
Su doon 50 laa nekkoon, 31 laa jaar.
Ñaata personne?
31 107 ans non, 50 107, mais 31 aw ma woon temps, parce que booy dañ ma doon tux ba may miir.
Tux ba nga miir.
Du ma mën a compter nit ñi.
Dañ lay xër.
Dañ may xër te man bëgguma cigarette.
Ba pare chambre bi nga nekkoon, xamoo nombre nit ñaata la?
31 xaw ma ko, mais 50 107 la, xam naa ko.
107 personnes.
Waaw, mais salle bi dafa gudd nag.
Mais loolu kon boo ne bu fekkee da nga ni neex na, ngay nax sa bopp, neexul woon.
Non, neex bi ça dépend ci interprétation, mais man fu ñu ma booleeg ay góor tëj ma rek neexu ma fi ma Fadel.
Loo bëggoon?
Jigéen.
Rebeuss amul jigéen.
Waaw, loolu rek mooy sama problème. Garde bu jigéen sax gisoo ko fa. Déli la.
Tey nga taamu tëdd ci lalu 2 millions, tey ñu boole la ci paquet.
Barke yonent bi, musuñ maa paqueté, mais nag boole maag góor Médoune mooy problème bi. Dañ ma boole góor Médoune improd moom laay waxal. Xam nga, boole maag góor mooy suma problème. Mais suñ fekkoon ne ay jigéen la, su ñu dugal ma si 107 jigéen, ku ma génnee ma rey la.
Kenn ko bañ.
Kenn ku ma génnee ma rey la.
Mais li ma jaaxal mooy loo xamul ak foo xamul te biñ la siisee ba jàppante dañ la fa war a yóbbu tey, daa mel ne guddi gi nelawoo de.
Mais man kat moo may jugé guñ ma.
Maanaam biñ la jàppee ba sërxal la ko.
Waaw.
Nelawoo guddi.
Bañ a nelaw, man damaa sant Yàlla. Yow arène bi sax buñ doon tëdd ma nelaw.
Déedéet, ay ku tàmm tëdd ci lalu 2 millions, ñu dugal la ci foo xam ne tey yàgg 107 personnes mënoon nelaw.
Loolu la xam-xam di jëriñ. Da ngay xam ne Yàlla mi dogaloon lali 2 millions moo dogal lal bu ndaw bi, nga gërëm sant tey dem.
Nga wat jeeg ji ginnaaw.
Ba barke yonent bi.
Wat jàq ji ginnaaw.
Billaahi.
Waa noo dundee loolu ak ñi nga tàmmee fii mu neex? Tàmm gàll tànk kaal gàmm gàll loxo.
Billaahi.
Ngay gàll tànk.
Am lu ma métti rek, am lu ma métti rek, mais nag tey jeex na. Benn garde du ma appel, fu ma neex lay dem.
Boo waxee la nga waxoon demaat.
Su dee ci xam-xam rek mooy tax.
Amul xam-xam, boo séddale waatee demaat.
Non, mais xam-xam laa wax Médoune.
Séddale.
Non da non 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 dama ne.
Séddale rek.
Non, déglu ma.
Séddale rek. Boo séddale rek demaat.
Mi ngi ñaaw de.
Ah non, séddale rek. Yow kay boo ma jëlee bul séddale.
Entre man ak yow mi ngi ñaaw.
Waaw, moo tax ma ne bul séddale ndax xamoo foofu, boo séddale demaat.
Non, man.
Da nga séddale waat.
Est-ce que xam nga ne séddale bi ma wax, dama dem ñu ne damay jàppale góor jigéen, xamoon nga ko yow?
Dégg na ci lu ne kay.
Yëg ko.
Dégg na ci lu ne laa wax.
Mais man nangu naa nga jàpp nit ki na ko yaa ne neen séddale protégé, comprendre nga tëj ko ci loolu, mais pas ay góor jigéen quand même, ñu waxante dëgg.
Ah, loolu dañ ko cee waxaale.
Waaw, maa ngi yóbbante Jamra, da xam nga ñoom dañu baax, ñoo fi nekkal l'islam.
Moo tax mais melul kaso neexul boo.
Non, wa xara xara xara, non, borom xam-xam mooy wax, même ma daane fa ma jëm la. Maa ngi gërëm Jamra, dañu baax, ñoom dañuy xeexal l'islam, ah di xeex bañ criminaliser yamba. Maa ngi leen di wax ne Yàlla xamoon na yamba, xam na sàngara.
Waaw, yaay waxat.
Non, même ma daane. Jamra mi xeexal l'islam, maa ngi leen di fàttali man doomi l'islam ne bi ñuy xeex bay criminaliser yamba, Yàlla xam na yamba, mais sàngara la tuddee umul xabaayis, nday ñaawtee fi neen xeex ba baare loolu. Maa ngi fàttali Jamra bii xeex valeur Ne am na jigéeni sénégalais buy taxaw ci mbedd téye kartaam, xam nga lu muy liggéey? Njaalo ñu fay ko, mooy cagatu, prostitution am na ci réew mi. Na Jamra xeex yi am na solo, mais pas doomi borom xam-xam bu mel ni man wax ñeme woo géewi xam-xam ngeen échangé nga ne ko kaay tëdd Rëbës. Xanaa loolu xaw na nuru xeeb Sëriñ Mountakha mi fi teewal l'islam. Da nga ma waroon a yóbbu ci moom ñu débattre. Da nga ma waroon a yóbbu ci Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moo fi teewal l'islam, tabax université bu rëy bi. Su ma amul benn aaya aw ma dara ñu def lu l'islam di def yéwénoo.
Li nu jaaxal Cheikh Yérim seen relation.
Dama ko mere woon, dama ko mere woon lool. Biñ may duma duma yi métti Kaolack ñoo àndoon. Cheikh Yérim àttewul waxu ci, mais bor bu ma lebaloon ci lu ma naqari def na lu ko raw.
Ci naka?
Bi ma liiree livre bi damaa jooy. Bés ni ki tey maa ngi ci ginnaaw Cheikh Yérim, di taalibeem, di sëriñam, di rakkam, di magam, di ndeyam, di baayam. Ku ko laal laal ma.
Waaye séddale bi ma jaaxal, séddale moo yëngal dëkk bi, xam nga wax jooju.
Yow dalaa ñor, yaa ngi ciy delluwaat.
Wax ji daa rëy.
Yow ku bëgg jigéen.
Wax ji daa rëy.
Barki Sëriñ Tuuba.
Wax ji daa rëy. Wax ji daa taal dëkk bi.
Maa ngi jégalu, baal leen ma.
Man kay jéegay baal, man kay sama yoon.
Non, yaa ma laaj, yow lay waxal.
Kon nga baal waa réew mi.
Waa réew mi baal leen ma.
Waaye dootoo séddale.
Xeli xale ma jàpp, dootuma séddale.
Dootoo séddale.
Yàlla tere.
Boo séddale dem de.
Waaw, dootuma séddale.
Reug Reug Sa Thiès.
Wóorul ci man Fadel fàtte xaju fi maanoon Boy Niang.
Waaw.
Balla da koy daan.
Waaw.
Fen yu rëy yooyu tamit doo ma may ma digérer ko balaa may dugaat ci beneen combat.
Moom laay tëjee ndax loolu li nga ci waxoon daal.
Fen yi rëy. Moo tax ma ne sëriñ si nekk si internet bi duul rek leen man duulkat bu mag baa ngi nii nag ak ñoom bu ma laajati ci lu ñëwagul yàllaa ko xam.
Danga ma ni kon da ngaa duul.
Bañ a duul yu rëy yokk ci yu rëy. Mais xam nga ni ma ko waxee nii su keneen defatee neen ko defee nii rek fenn wàññeeku Sénégal.
Mais foo ko Mais bi ngay wax ci loo ko tegoon?
Àdduna nii la. Ñeme yàlla.
Waaw, doon waxtaan nag borom xam-xam war naa ñeme yàlla.
Non, dafa am lu may jàngale moo tax may utiliser baat yi.
Looy jàngale?
Neen bàyyi fen tey wax ci lu ñëw, waaye lu ñëwagul neen ko bàyyi yàlla.
Mais bi nga koy wax da ngaa amoon yaqin ni day daal.
Non, mën a fen rek ak ñeme yàlla.
Non, du mën a fen, am na ci loo ko tegoon.
Non, jëlal bii rek.
Waaw, buñ sukkandikoo ci fen yooyu kon boo nee kàppoon séddale ko ndax duñ jàpp ne fen la.
Non, bii dafa teew ba lay ñëwagul du benn. Mu ngi mel ni kaay leen ñu añ, añ bi teew ak suba dina leen jox añ du benn. Dang di doomi géwél, yow da ngaa yàqu de.
Waaw, te dégg ñu ne fen bàyyi fen moo gën jàng alxuraan.
Waaw, moo tax banaa ko. Gisoo nga laaj ma waxuma. Gisoo nga laaj ma waxuma.
Nu fen mel?
Xaraam rek, jullit du fen.
Bi Boy Niang daanee Balla Gaye ñu ngi la fekk ci biir prison bi. Yëg nga ni kon tey ñu wax lu dëgg.
Waaw, ci bëti nit ñi, mais dara bettu ma woon te dara jaaxalu ma.
Non, dara dala bett nag parce que bi nga ko wax ci
Duñ mun a waxtaan léegi, xaar ma kal ko fenn am gàcce rek.
Am gàcce.
Waaw, pour ñu topp benn rythme maag yow. Damay bañ ñu jal bi jalaa ñëw.
Ñu ngi dem ci combat bi nga xam ne mooy Tapha Tine Bombardier.
Wax naa ci lu doy waar.
Loo ci waxaat?
Yow yërëmoo ma.
Du ma la yërëm.
Yërëmoo ma.
Yaa jógee Rebeuss.
Yërëmoo ma.
Gars yi da laaj na.
Da ngaa bëgg ma delloo.
Déedéet, sama xarit nga.
Mais bu ma dugal.
Déedéet, mais loo gis?
Man damaa demoon taxaw ci wetu cumbukaayu Bombardier. Su ma waxee rek combat bi passé mën na jur fitna. Te ku joteeg ab réew jubóog ñoom a gën taxali ko ñoom.
Ah, da ngaa jotee am réew.
Ah, lu tax ñu yóbbu ma Rebeuss? Loo ma wax léegi? Fu mu nekk Dóor yan ci?
Mais naka dóor yi tane nga. Dóor yi la fi dóor.
Yu kaw la gi. Yooyu ci xol bi la nekk, du musa wér medu.
Ana ñu la dóoral?
Ñu ngi dafay saaga de.